Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee di dalal ay ndaanaan, waaye ma toogaat ak suñu yaay Mama Selbé, dootuñu ko présenté Sénégalais yi ci jotaay yu am solo yi nga xamante ne saa su ne rek dañu koy séq ak moom, lépp di ci waxtaan, rawatina mu doon yenn ci actualité ci réew mi, nit ñi di ci waxtaanee, ku ci ne di ci indi xalaatam, mu dalal ko mu ñëw waxtaan ak ñun, ñu fas yéene see partagé ci xalaatam ak analyse yi nga xamante ne rek saa su ne ñu ngi koy waxtaan ak sénégalais yi, waaye bu ñu demee ba ci biir dañ ciy teg bët. Mama, ñu dalalaat la rek, di la nuyu waat, di la ziyaaraat ci aljuma ji, di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi.
Waaw, di waxati auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek. Sant Yàlla bi may sant Yàlla sama borom, xam naa fu mu commencé waaye mun maa xam fu mu yem. Julli ci sangu sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di santaat sama papa Baye Cheikh Ndoom rek, moom mi nga xam ne moo ma daan dugal ci otoom di ma yóbbu Touba ba tax ma xamee Cheikhul Khadim, di ko ziyaar, di ko ñaanal foofu mu tëdd na ko gënal fii mu jóge, na rëcc li mu doon ñëwee sax ci àddina ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dénk naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dénk naa sama papa Yàlla ba pare dénk ko Seydina Muhammad, dénk naa ko ku la waliyu bu tëdd Sénégal. Ah, àdduna nag ñëpp xam nañ sama wëllëre, ki gën a baax ci man, ki ma jàppe ne mooy sama waajur wu góor, dem na waaye demut ndax jooyuma Baye Cheikh, ndax sëñ Moustapha Sy. Ah, borom gàmm gi, di ko ñaanal gàmmu gi mu jëm nii, incha allahu rabbi na dàq kullu gàmmu yam doon gàmmu, te am nañ ci yaakaar ci Yàlla. Nga xam ne buy gàmmu, barakallahu, yenn saay nga ne tël gis Cheikh Ahmada Tijani, yenn saay nga gis Seydil Hadj Malick, sëñ Babacar Sy, macha allah. Ah, loolu moom du yomb, surtout jour gàmmu gi ci suba si. Buñ gàmmoo ba ca ëllëg sa yor yor bi, ah, yor yor bi ci la gan ñi di ñëw, macha allah. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, di la nuyu, di nuyu maam Ali moom fils. Ah, samay doom ngeen, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Macha allah, macha allah yaay, ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu noonu ba tey rek lépp ci kontaanaat ci jotaay bi. Waaye ni ñu koy faral di waxee saa su ne rek, dañuy toog ak yow di waxtaan ci lépp loo xamante ne rek actualité la, sénégalais yi di ci waxtaan yi, waaye ñu bëri di la ci déglu tey di la ci xaar say kàddu ak li nga xamante ne moo di say gis-gis, rawatina cër bi la Yàlla may ci li nga xamante ne moo di wàllum seet. Keroog yaay, bi mbiru double meurtre bi amee, dama la seet si, ñu seq waxtaan, mu am ay kàddu yoo xamante ne da nga ko génnee, waaye ñu bëri ci sénégalais yi dégg kàddu yooyu, waaye tamit ñu bëri ci sénégalais ànd ak yow ci kàddu yi nga xamante ne noonu nga jàngatee mbir mi. Yëg-yëg bi nga ko seetaanee, gis commentaire rek yooyu noonu, nu mu la def? Ñu dooree ci loolu.
Waaw, xam nga nit ki bu dara nee tell rek, bu mu bëgg buzz wala muy yàkkamti, war nga koo seet ba gis ko. Seet ba xam ko. Donte kon doo mën a wax lépp ndax dangay bañ, damay bañ dig ñëw ci sama kër gi naan ma ki nga wax génne ko. Waaye mbiri Aziz Dabala rahmatullahi alayhi laa koy wax ak Waali, ñu ngi ko leen di ñaanal Yàlla xare leen ci àjjana yu gën a kawe. Loolu sax jarul benn sénégalais di werante. Ñoom fa ñu jëm, ndax ku ñu rey moom wàccal nañ la say bàkkaar, loo mënti defit wàccal nañ la say bàkkaar. Maanaam man nag, xam nga nit ñi di xool fee, man ma njëkk koo xool ci pettaaw yi ba mu yàgg ma xoolaat ko ci deret ji. Waaw, lépp daal leer na sama bopp bi te maa ngi xaar ci kàttanu Yàlla résultat, incha allah. Waaw.
Yaa ngi xaar ci kàttanu Yàlla résultat, waaye ci noonu dañuy ci déggaat yeneen kàddu yoo xamante ne aussi fan yi sénégalais ñu ngi ci waxtaan ginnaaw bi police Tegee loxo ñi nga xamante ni ñoon lañ njott ni ñoo def mbir mi. Waaye ci loolu ñu bëri tamit ñu ngi koy wax yaay libération ki nga xamante ne moom la ci turam gën a fës muy Nabou Leye. Loolu lan nga ci mën a wax sénégalais yi nga xamante ne fan yi ñu ngi ciy wax, ku ci ne tamit aussi mi ngi ciy yëkkati ay kàddu?
Gis nga, xanaa xamuñu ne Nabou Leye fi mu nekk nii mi ngi ci jàmm. Prison méttiwul. Fi mu nekk nii, xam nga ñi dee dañ naan leen fa ñu jëm yal na leen gënal fi ñu jóge. Nabou Leye mi ngi ci jàmm, ndax Nabou Leye bu xëyee dinañ ko yee ndékki. Génn dem jël ndékkeem, bu ko neexee day tëddaat ba heure añ jot. Mu dem añ ba suur, bu ko seen waa kër indilee añ tam dina ci jot. Reer la même chose. Waaw, su ngoonee dañ lay woo ne la ñëwal jël sa reer. Am na fa bitik, boo bëggee tàngal menthe fraîche sax dinga ko am. Nabou Leye problème am fi mu ne nii, maanaam mooy bu sañoon tey dendaat ak Aziz Dabala. Fi mu ne Aziz Dabala moo nekk problème am. Bu sañoon tey dendaat ak Aziz Dabala ndax bëggante ba mu doon bëggante ak Aziz Dabala. Bien vrai que nag Nabou Leye góor ñu bari bëggoon nañ ko. Waaye moom Aziz la jox bopp. Bokkut ak góor gi nga xam ne moo ëpp Aziz yaram. Moo ëpp Aziz yaram te bëggoon ko. Man damay dégg ñu am problème mu xaalis la, mais nee naa leen du loolu, nañ waxante dëgg te Yàlla rek tax. Nabou Leye ku taxaw wax ne day dee da ngay kàcc. Ñoom ñi annoncé naan Nabou Leye day dee, su moytuwul ñoom ñooy njëkk a dee Nabou Leye. Nabou Leye feebarul, daraa ko jotul. Ku wax ne Nabou Leye dafa feebar waxoo dëgg. Ku wax ne Nabou Leye dafa fen waxoo dëgg. Nabou Leye mi ngi ci palaasam. Tubaarikàlla. Waaw, feebarut. Man Selbé Ndom maa ko wax, j'assume mes responsabilités. Fii bi ma fiy seet.
Waaw.
Boobu benn seetkat amu fi. Benn koromaak fay laa fi fekk muy luxus. Ku leen wax Nabou Leye daa feebar waxul dëgg. Nañ bàyyi doomu jàmbur bi ñuy bëgg a rey. Donte kon nag affaire jalousie am na wala ay yeneeni bagage yoo xam ne ña rey dañ leen a sant. Yaa ngi dégg, mais Nabou Leye xulowul ak Aziz, xeexul ak Aziz. Ay bagage la ci biir moo tax meurtre bi am. Mais képp ku wax ne Nabou Leye day dee, Nabou Leye deewul, dara jotu ko. Déedéet. Ku ko wax rek waxoo dëgg. Nañu bàyyi bëgg buzz ak ki fen ki kàcc. Kenn ku ne boo sañoon doom boo jur doo du dee. Man yéenew ma woon Nabou Leye sax mu nekk ci kaso bi. Ndax dafa am doom, am yaay. Aziz Dabala nekk xaritam. Li am am ñu xool ko, xool ay feem moo tax ñu ne Nabou Leye mi ngi ci biir. Te liñ leen wax du dañ. Nañ bàyyi kàcc yi. Xam naa ñi nga xam ne dañuy inventé ne Nabou Leye dafa day génn. Maanaam dañoo bëgg nit ñi bàyyi wax yi rek.
Mais ci wàllum génn googu nga xamante ne nit ñi ñu koy wax, loolu aussi lan la ci seet bi wax wala lan nga ci gis aussi ci génn googu nga xamante ne fan yi sénégalais ñu ngi koy waxtaanee?
Ma ne Nabou Leye génnul, gisuma fi Nabou Leye génn fii. Amul benn yoon bu Nabou Leye jaar, amul benn yoon bu Nabou Leye jaar pour génn fii. Wallahi ñiy wax ne Nabou Leye day dee, Nabou Leye kuy gudd fan lay doon, man maa leen ko wax. Deewul de, deewul de. Nañ bàyyi kàcc yi waay, bëgg xaalis wala bëgg ay nit di la rang. Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu. Bu Nabou Leye doon dee, su ma xoolee ci nuage asamaan yi mën naa ko gis. Xam nga kiy xool ci deret ji, kiy xool ci deret mën na xool ci asamaan, mën na xool ci asamaan. Xale bu góor bi tëdd kay tëdd na ba pare rek, borom sikkim bi tëdd na ba pare rek. Moom nañ ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe te ñu wàññi lu ñuy wax. Nabou Leye jaarul fenn. Bu sañoon tey jii wax naa la mu nekk xale bu góor bi. Bu sañoon tey fee yëpp du am, man maa la ko wax, day nekk ak Aziz fii. Yaa ngi dégg? Amul benn, mën naa ko wax sarax buñ ko war a defal ak yooyu, mais Nabou Leye feebarul. Baarakallah, Nabou Leye mi ngi ci jàmm. Yaram wa ñuulagut, yaram wa ñuulagut. Kooku dina jeex nag, yaram bi dina wàññeeku tuuti, yaram bi wàññeeku na tuuti rek, waaye génnut de. Ku ko wax day, man day gisuma ko, ci suma gisoon dama koy wax. Génnagut de, génnagut de, déedéet, génnagut de. Nabou Leye foofu mu nekk moo koy gënal fii.
Bu génnoon nekk fii heure bi coono yaa ngi ci, yaa ngi koy dal, dinañ ko rey sax. Foofu mu nekk ab denc la rek yu buñ ko fa denc. Bugguma woon mu def dara, ndax jigéen boo xasee ba am doom, boo amul doom sax sàmmal ne yow mii bis dina ñëw di nga ami doom. Asimaak bala Yàlla joxe doom ji nga xam ne tey jii buñ ko maye woon doomam ji, buñ ko maye woon balaa déwén ci kàttanu Yàlla ñu ngénte ko. Loolu lañ ko yéene woon, mais yéene wuñ ko woon kaso. Mais moom lim ci impliqué te nekk xaritu Aziz benn bakkan, ñoom ñaar ñu doon génn bëggante ci xol, maanaam di dox seen dox, maanaam di blow. Looloo tax te affaire la ni ne la affaire yi des na. Wallahi alazim des na. Nabou Leye xanaa mu ñàkk a wax, ndax ñoom mën nañoo complot ci seen biir, dañu gisante bu ñu amee audience pour dem ci juge bi. Ñoom ñëpp mën nañoo toogandoo. Le temps que ñu leen di jël par kenn kenn, ñoom seen biir mën nañoo waxante complot ne nañ wax nangam. Nabou Leye dégg naa fi mu jàpp mooy taqew ma laalew ma, taqew ma laalew ma. Duma wax, moom waxul dara, duma wax dara, taqew ma laalew ma daal lay wax, waxul leneen. Waaw, xanaa li jot a rëcc la tax ñu jël ko te kii ko ak téléphone yam doon wootanteeg bañ ko convoqué ba pare moom daal di koy bàyyiwaat. Def ko sur écoute muy wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo rey Aziz. Maanaam loolu mooy tax ñu téye ko. Mi ngi ci biir. Man jigéen laa, nee naa ne am naa doom, samay rakk jural nañ ma. Man mii bu ma sañoon benn doomu aadama ci àdduna doo am benn jafe-jafe, mais Nabou Leye génnul. Ñiy wax naan Nabou Leye day dee ci kaso bi, nañ bàyyi kàcc yi. Nabou Leye deewut. Lu koy rey ñoom ñoo koy fekk di ko rey. Fa mu nekk sécurité am la di. Dina ndékki, dina añ, dina reer, dina sangu ba set, dina seetaan télé, ventilateur yi dañ koy ëpp. Dañ bàyyi fen.
Mais ñu bëri jàpp ni ba tey mbir mi mënul yombee noonu ci moom. Keroog gis nañu benn chroniqueur boo xamante ni mën nañ ni Walf moo ko yónni, waaye ba mu demee ci moom nee na Nabou mi mu gis Nabou mu dal la, Nabou bu yëgul lu bëri la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dem na ba si ne wax na ko ay kaddu ne ko lii ñu ngi koy wax si biti. Nee na Nabou dafa tiit ba ne ko ndax policiers yoo wax loolu, mu ne ko déedéet, mu ne ko ah policiers yi ñemewu ñoo wax loolu. Naka nga ko jàngatee kàddu yooyu ba tey ak gis-gis boobu nga am ci Nabou?
Xam nga yow waxoo ma ko, barakati laa ilaha illallah, fii ma xool nii Nabou Leye ngi ci jàmm, parce que am na ay jigéen yoo xam ne dañ koy jege tout le temps di wax ak moom. Nabou Leye doful, Nabou Leye xarawut, Nabou Leye reyul boppam buñ ko rey. Nabou Leye ngi ci jàmm, moo la gën a nekk ci jàmm, ndax yaa ngi waaxar waaxar di dem. Maison de repos lañ ko yóbbu, maison de repos lañ ko yóbbu, amul génn. Man su ma neexee ma ne man Selbé maa ngi prison. Sama saal bi bu ma fi ñëwee dama am gan, da ngeen a ñëw, ma ñëw ci saal bi tout le temps, maa ngi sama biir nekk. Dama dem ba dama ci yar sama njaboot ba nga xam ne foo leen fekk buñ nekkul ci waañ bi ñu ngi seen biir nekk. Man mii waañ ba xanaa dem tibb lu ma lekk rek ma fay yóbbu. Buntu kër gi yenn saay waa koñ bi gisoo ma taxaw fii léegi, sama dëkkandoo bi naan namm naa la, maa ngi la bëggoon a woo, parce que ci biti su ma amul soxla pour dem jëndi jën, wala ma dem marché Thiaroye, wala ma am loo xam ne dañ maa woo ne ma nangam ñëwal seetal ñu wala nangam, yónnee seen oto wala ma jël sama oto bi woo sama chauffeur mu yóbbu ma. Dewuma dewuma dikkuma. Ñun ñëpp ñu ngi ci prison sax, ñun sax ñu ngi ci prison. Àdduna bi yëpp kenn ku ci nekk ci néeg ngay fanaan, sa waxtu jog nga jóg nga jot, bu ndékki jotee nga ndékki. Prison noonu la mel. Bu añ jotee nga añ. Xëy na génn ca buntu ba moo amul, génn ca buntu ba moo amul. Booy génn xamal ne yaa ngi dem tribunal. Donc amoon na ku ma jege lool, koo xam ne amoon na jafe-jafe, def na fa 2 at.
Mais ba tey maman, léeg-léeg ñu gis ñu bëri tamit di génn ci internet bi. Keroog ñu ngi déglu benn sëriñ boo xamante ne mi ngi def ay révélation ci Nabou, Di wax xamuñu accusation la, xamuñu lu mu dund ak moom, waaye li muy wax ñu bëri jàppuñ ne lu baax la. Dem ba tudd benn somme boo xamante ne nit ñi moom lañ jàpp ne moo leen boole, waaye ëpp na loolu, ay millions la. Yooyu kàddu nga koy dégg.
Du Million, du million moo leen boole. Bu nekkoon ay million la, moom ak Aziz Dabala ñoo cee xuloo ba xeex ca, ab rey du ca am. Nañ waxante sëb la la ko bënn nga ca biir. Nee naa leen keroog, wax naa congaan bu ma seetutoon Yàlla, seetuma yonent bi, dinaa leen tegal lu leer. Gis nga deret Aziz Dabala ji dafa génne ñi ko rey ni ñu mel. Ka ca gën a ñuul moo njëkk a sëgg di jam xale bu góor bu xees bi moo dend ak moom. Ci wax ne moom rek moo rey, moom rek dayu reyul. Am na keneen ku ñuul koo xam ne moo sëgg ci Aziz, ñeneen ñi dañ koo téye ci deret ji la génn. Awma sax benn intérêt, ndax alhamdulilah, seet bi may def sant naa ci Yàlla, julli naa ci Seydina Mohamed. Ñaata at? 2012 ba léegi maa ngi ci am ay millions, millions, millions ba mën cee jënd kër, tabax ko, dem 2013 Màkka, demaat 2014 Màkka, argent de poche 5 millions. Benn yoon lañ ma mës a may billet, maanaam bañ ma mayee benn billet, 5 millions laa yóbbu argent de poche. Xam nga moo ëpp benn billet bañ ma may. Yaa ngi dégg? Kon maanaam affaire seet jaaxalatuma ci àddina, ndax jànguma ko, wëriwuma ko, jëggaaniwuma ko, dew ma uti fenn xam-xam, dama ko judduwaale. Li ma mën a tiime deret jii di ko xool ba ci génn ay nit, ba ci génn Nabou Leye ak góor ga mu doon nekkal, bokkut ak kii nu mu tudd, Aziz Dabala. Lu leer laa leen wax. Fu leer laa ko teg. Waaw, fu leer laa ko teg.
Fu leer nga ko teg. Macha Allah. Ci mbir mi, lan nga ciy dénkaat sénégalais yi ba li nga xamante ne ba tey ñu ngi ci di wax, yan kàddu nga leen di dénkaat ci mbir mi rek?
Man daal li may ñaan justice def liggéeyam, ndax dañoo rey koo xam ne yaakaar la woon ci ay waajuram, nekkoon nag ci buntu àddinaam, commencé réussir. Li fi Papa Ndiaye cu def, li fi Salaam Diallo def, li fi Gallo Cello def, maanaam kenn ku nekk, Pape Moussa nekk ci nii, tubaari kàlla, fecckat yi, Ndey Gueye lu mu fi deful. Ndey Gueye bu duggoon ci biir sabar kenn dootu noyyi, ndax doo bëgg mu daaneel. Foofu la Aziz Dabala tolloon, commencé addunaam, war a teral yaayam, jëndal ko kër, wala mu toj kër ga, defaraatal ko kër ga, yóbbu yaayam Makka. Mébét boobu rek man moo tax ma doon jooy. Vraiment loolu ñu yàqal doomu jàmbur bi rek. Am na fi ñoo xam ne rey nañ leen, mais bii ni mu choqué nit ñi ba feebar ñëpp, barki Seydina Mohamed, ba tey ba tey ba tey man Selbé maa ngi ci dëj. Barki Seydina Mohamed, mënumaa dem sax pour jàkkaarloo yaayu Aziz, ndax la ma ko yéene maanaam nekku fi. Bu ma sañoon man mii maa koy may kër, su ma sañoon man mii maa koy yóbbu mu ziyaare gi Seydina Mohamed. Xol bu rafet laa am, mais maa ngi ñaan maître Bamba Cissé na plaider pour Aziz. Maa ngi ñaan Clédor Ly, mon frère. Dama faa demoon koor, tubaari kàlla, ay dibi rek la ma jox ndogu. Ndogu la daa bëri ba des ak a baax Clédor Ly. Maanaam kii Cissé, Baboucar Cissé, moom biroom laay dem, lu ma dul may ci xaalis amul. Barki Seydina Mohamed. Maître Tall, avant muy doon avocat da daan ñëw sama kër ak Bas. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaan ñu plaider Aziz Dabala, que la justice soit faite. Waaw, man loolu laay ñaan.
Loolu ngay ñaan.
Waaw.
Macha Allah.
Normalement sax fii ku fi def meurtre sax waroo am avocat. Mais pourquoi avocat yow nga bokk ci rey nit, rey doomu aadama, pourquoi avocat di leen plaider? Te avocat buy plaider danaan leen defu ci dara, laala wu ci monsieur kii procureur. Waaw, dagg. Man loolu bëgguma ko. Nañ xam ne tey àddina am na, waaye àllaaxira am na suba. Nañ bàyyi seen xel, lañ leen di fay jëriñu leen dara. Kullu nafsin zaiqatul mawti, kullu nafsin zaiqatul mawti, kullu man alayha fanin Wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Kon nañu xool ne tey jii neex na. Li séeréer di wax xu màgg na mosaare fa njaaj mooy dëgg. Tey ku màgg tey mës ngaa jaar ci gune. Ñëpp a mën a def lu bon. Ñëpp am xoolu soxor. Waaye yenn saa yi dañ ci war di seet ci Yàlla te xam ne am na koo dëkkaloon mu dee. Wala sa papa génn na àddina te moo la jur, yar la, di la dundal ba nga màgg. Nga xëy gis ñu teg ko ci jar. Sa yaay la même chose, say frère la même chose, say maam anañu, sëriñ su baax si anañu, Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef di xayru xalqilaa anañu. Billaay bu dee amutoon ma la ma rukk dëkk bi ba mu mel ni ba mu raw laalu man Selbé. Ndax duma bàyyi dara lu waaye da uti dinaa ko uti. Dinaa dugg ci weccuntum xaalis ma. Foo biye ya dinaa ci dugg kon. Yaa ngi dégg? Danaa dugg ca lobi ya. Maanaam dinaa def lépp lu ma mën a def pour am xaalis. Ndax booy dee day fekk dee amul. Day fekk dee amul. Waaye dama suuraale dee moo tax bokkuma ca lobi. Bokkuma ci coppim xaalis mi. Defuma dara lu dul di jéem a dabu sama bàmmeel rek. Jéem a liggéey la ma cay def. Lu ma am, lu ma seet war cee jënd nag, dina ci gileem, du ma ko def ci sama poos, damay dem jëndal kooka. Suñ koy rey da koy gis, dama ko woo vidéo. Saakub ceeb sax bu ma koy séddale, dama la koy defal vidéo nga gis, xam ne yow mii kat sarax bi ma waxanteeg yow maa ngi nii di la ko defal.
Mais ba tey
ndax damay sóoraale àllaaxira.
Dafa am loo xamante da nga ko wax, d'accord ci kaaw du meurtre wala nit ku rey warul am avocat. Lu tax nga wax loolu?
Mais pourquoi ñu war a am avocat? Ñoom dañoo rey nit. Ñaari sens la. Yenn saa yi nga gis innocent ñu ëpp la doole, jiñ ne loo xam ne defoo ko. Gis nga ku rey ñu rey bii ñu wax mën naa nekk waaye mënta nekk. Ndax yenn saa yi ñu jiiñ nit ne moo def nangam te defu ko. Jiiñ nañ sama mbokk, ñaari mbokk violé, ñaari mbokk ñoo xam ne seeni maam mos nañ sol, xale yu góor yoo xam ne duñ sol jiin. Kër ga ñëw nga fa. Gisoo fa xale bu góor bu sol jiin sol sim di baraay. Ay caay rek la ñuy sol ak ba ak i bàyyi laat. Ñaar, kenn ki génn na, kenn kaa ngi ci kaso bi. Kenn ku ne 10 ans. Léegi bu nekkoon dañ ne ku ñu violé ñu rey, dañ leen di rey te fekk ñoom ay innocent lañu. Mais man su ma doon avocat, man Selbé Ndom, de ma part personnel, su ma doon avocat man Selbé, affaire meurtre balaa ma koo plaider dinaa la laaj ba mu dëgg ba nga xam ne defoo ba defoo ba defoo, ma doog laa plaider, génne kaamil alquran ci kii bi ñëpp di gis. Parce que man aw ma caaxaan. Waaye nit ànd ca rey nit ba pare, yow avocat nga dem plaider ko naan maître kii deful dara nangam nangam. Yow loola est-ce que wóor na la? Duñ la wax dëgg gi. Faaw ñuy xoolaat liggéey. Faaw man day maître Bamba Cissé moom xam naa ko, Baboucar Cissé tamit bañ ma fi bëggee sonal. Dañ maa booleeg moom ma dem. Moo nekk bañ ma bëggee tëj. Bamba Cissé moo doon plaider ñële. Baboucar Cissé moo ma doon plaider. Mais Baboucar Cissé daf maa gis ne ma yow suma jigéen nga, man dama la bëgg. Ñooñu daal di ne leen bàyyi leen jàmbur. Ñun dañ maa alamaan 20,000. Ma ne ko awuma ko, mënuma koo joxe, awuma ko. Te fa ma toog mu yor naa lu ëpp 20,000, dama ko joxewut te ñu tooñ ba pare jaay ma doole, bëggoon bëgg maa tëj ba dama yéegal ay tribunal.
Macha Allah, macha.